Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak këram ñeen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak chaîne bi. Comme ni ñu koy waxee rek, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte nga abonné ci chaîne bi, bës like bi, bës cloche de notification bi, ndax loolu dina waral vidéo bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, vidéo tey bi nag dinañ addu si révélation yu ama am solo jëm si xew-xew bi nga xam ne nag moo nga am jamono bi CEDEAO. Mais nag am na ñoo xam ne jamono bi tudd turu CEDEAO rek daf leen di déranger, maanaam nekkul sax lu ñuy bëgg. Dinañ si ñëw kàddu yi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di woon na ko yëkkati, loolu lépp dinañ si ñëw ak ay jàngat yu ama am solo, waaye tamit manifestation yi nga xam ne nag ñooy ko doon wax, loolu lépp dinañ si ñëw daal di koy tënk ak révélation bu ama am solo boo xam ne dinañ leen ko dégtal. Comme niñ koy waxee rek, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.
Léegi ci ay manifestation yu am ci buntu ambassade bu Sénégal bi nga xam ne ku ñuy wax Maba Coura Ndiaye moo ko jiite Sénégal bi nekk fii ci Burkina Faso, ci la ay Burkinabé di manifester wu ci bunt bi. Yéen a ngi dégg li ñuy wax mettre garde Burkina, ñu ngi mettre en garde surtout jeunes yi nga xam ne ñoom ñu ngi ci ginnaaw Ibrahima Traoré, di wax ne Sénégal na génne làmmiñam ci doxalinu régime réew mi. Voilà, loolu nag ñu ngi ci artu Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ba sax di leen appel ci ñoom AES, maanaam ci alliance bi nga xam ne moom la nekk mu diggante Niger, Burkina Faso ak Mali. Démb rek bu ngeen seetloo maa ngi dugal Assimi Goïta, président bu Mali, mi ngi fii ci Burkina Faso def tukki nemmi ko, waaye di gën a dëgëral ñoom seen àndandoo. Ñoom àgg na ci sax wax na ñoom dara du leen delloo ginnaaw ci seen alliance boobu, maanaam génn bi ñu génn CEDEAO, ñoom def benn alliance ñoom ñetti réew yii na dañuy jàpp, wax nañ ne dara du leen ci génn. Fi mu toll nii seen dëkk bi tey boo fi nekkee, maanaam rond-point boo dem da nga fa fekk ñetti drapeau yi wala ñeenti drapeau yi, muy drapeau Mali, drapeau Niger, drapeau Burkina Faso ak bu Russie. Waaw, seen ñeenti drapeau yi maanaam daanaka ci suñ rond-point yu mag yëpp, benn rond-point boo dem ci check point da nga ko fa gis, maanaam di wane ñoom seen àndandoo ak seen jàppoo. Waaye léegi ñoom gëm nañ loolu, ànd nañ ca, jàppoo na ci yoonu kenn da caa nekkut. Ndax boo xoolee Bassirou Diomaye Faye bi fi dikkee benn juge bi mu xaw a kii rek ba ne danañ fexe nekk, maanaam daal waxtaan indi ak yombal ko waxtaan ba nu am déggante ci baatu CEDEAO. Kàddu googu maanaam metti na leen metti boo xam ne kenn ku ci nekk ci réseaux sociaux bi yaa ngi def say TikTok, ndax dafa am ay activistes yu fi am comme ni ma amee Sénégal di ñaawlu baatu CEDEAO ci jëm boobu leen bëggut a dégg seen nopp. CEDEAO leen bëggut a dégg seen nopp ak nu mu mën a demee nag, dañ koy baaxal ak dañ koy rafetal, dañ koy, parce que ñoom dañuy jàpp ne seen gouvernement li ñu gëm Sénégal dañ leen a yónni ngir ñu ñëw di jéem a di leen jéem a lëeree, di def lu ab tukki nemmeeku ba nag pour bëgg leen a dugalaat ci biir ñoom, loolu la ñuy gëm. C'est comme gis nañ Bassirou Diomaye Faye ñëw na fi, am na noonu ñoom jàmm, ñoom day jàpp ne lépp lu fi dox waa CEDEAO ñoo ko yónni. Ba tax na sax Bassirou Diomaye Faye jéem na ci sax leer bi mu demee Mali, nee na kenn yónniwu ma, waa CEDEAO yónniwu ma, kenn yónni ma. D'ailleurs sax man amaguma benn waxtaan boo xam ne def naa ko séq ko waa CEDEAO, mosugunoo toog ci waxtaan, dama fee ñëw tukki nemmeeku ko, ma ngi koy leeral. Waaye ñoom dafa nekk dëkk yoo xam ne li ma bind léegi ne incompréhensible dafa am. Gis nga buñ fi waxee benn kàddu kenn génn ne ah sa waay de wax na ci CEDEAO nangam, gis nga baat boobu ñu wax ñoom moom la ñuy jàpp, lijjantiwu noo xam la ca ginnaaw. Fi Sénégal toll daanaka ci xaw a ñor information ba buñ jotee information di gëstu xam la ne ca ginnaaw ak lu mu wax, ñoom àggunu foofu. Benn vidéo boo ca daggoon benn 5 secondes envoyé ko, ñëpp a koy gëm, ñëpp a koy gëm la. Ñun chaque jour mu dal na fi. Barki démb rek kàddu yi Seydou Gassama Amnesty International doon wax ci ku ñuy wax Henri Hervé, moom avocat la sax bu Ousmane Sonko, bu fi masoon a ñëw ci procès Ousmane Sonko, delluwaat bu ñu delloo heureusement fekk moom dafa am kaddu yu mu yëkkati woon ci insécurité ak dëkk bi ni muy demee ak yooyu, kaddu yooyu la ko waa réew mi doon toppee. Bi mu wàccee ci aéroport bi lañ ko jàpp. Jàpp googu sax Ousmane Sonko bindoon na ci postam ndax dañ ne dañ ko enlevé. Ousmane Sonko di sàkku ci Ibrahima Traoré ci njiit gu mu doon, bu dee dañoo enlevé diw sàngam nii Henri Hervé, ñu def ay pexe ba retrouver ko, mais finalement kenn enlevé ko woon, ndeket dañ ko jàppoon, arrestation la woon, mais ñoom dañuy def arrêté téye. Léegi nag arrestation boobu noonu démb wala barki démb bi waa Amnesty International Seydi Gassama doon wax, daf doon wax ne arrestation arbitraire la, foofa kenn amu fa liberté, kenn amu fa nangam, wax lu ko neex ci gouvernement boobu. Te biñ koy wax ñu ngi ci biir place de l'Obélisque boobu. Am na benn Burkina bi boo xam ne kàddu yu nekk wax na ko ci, lim ci waxoon bu ma ko copié woon wan ko fii sax nga ne nangam, maanaam lu nekk lu kàddu yu nekk wax nañu ko ci Sénégal, lu nekk.
Am ngeen ñu leen doy nii nangam nangam, lijjanti leen Casamance, ñun duñu ay nangam nangam, lu nekk wax na ko. Barki démboo Njaay tamit Alioune Tine bu RADDHO tamit njëkkati woon ay kàddu di ko waxaat ci gouvernement, ndax wooyee ay ñun acteur de droit de l'homme la nangam nangam. Gis nga réew yi ñoom xamuñu loolu, ñoom ñoo tànn seen yoonu bopp rek dañ cee dox dem parce que acte de terrorisme la. Nan leen seetaan, suñu yoon nekku ci. Voilà, suñu yoon nekku ci. Loolu la bambara jox na ñi sur ko juufun naa baaka foytaala taatu bukki wu neew yoonu bay néew ci. Ñoom ñoo ne lii leen gëm te lii la ñuy doxal, nañ leen bàyyi ñu doxal ci loolu. Suñ activiste yi nekk fële ak ay waa droit de l'homme ak Amnesty ak ONG Jamra ak ONG nangam nangam ci même génn seen làmmiñ ci doxalinu Mali, Burkina Faso ak Niger, seen yoon néew ci. Ñoom buñ dikkaatee CEDEAO ñoom la ñeel, buñ dikkaatu CEDEAO ñoom la ñeel. Yéen la CEDEAO ñeel, dem leen fa ngeen génn ci làmmiñ wax ci ñoom. Gis ngeen ne ñu def fee ne dem fa première fois, gis ngeen ñi ngi alerté waxtaan kafre parce que ñoom peuple bu violent wun loolu en 100%. Ña ngay kon sax bu ngeen ko xoolee à la dernière minute ñi ngi kap te ambassade bi ñu ngi taxaw ci bunt bi ñuy wax ak moom pare na c'est fini naan boo xoolee sax da ngay xam ne li ñuy wax mooy loolu. Mais le fait taxaw nañ foofu rek da nga gis peuple bi yëpp dañuy commencé attention ci ñoom, yor ay moto yooyu di siffler pi pi pi. C'est comme Sénégal dafa wax délit bu doy waar te am na ñoo xam sax xëy na boo leen laajoon ne lu Sénégal wax sax xamuñu ko. Fii sax boo déggee li ñu fi wax ni sax daanaka waxuñu sax daanaka lu koy loo xam da nga xam ne lii lettre doléance la bu nit mën a tege loxo. Mais peuple leen boo xam ne bu kenn ne wóob jàpp leen, Yàlla xam na ko bàyyi boo nga daw te xam ne da ngay dee, kenn du lijjanti loo wax ak nu mu ko waxee. Fi mu toll nii juste bu xasee bay am soupçon yooyu ci Sénégal dafa wax lii dafa wax nangam, bu dee dëgg ak bu dul dëgg ak ñoom lijjanti wuñ fu ñu koy leeral, lijjanti fu ñu ko dañ lay daal di jàpp ennemi pire ci yow, yaay ki leen bëgg a ñàdd pour France ren di leen war a nangam. Ñoom lépp looy wax lu jëm ci France wala ngay wax lu jëm ci ay CEDEAO yi waxuñu ko, lijjantiwuñ ko, jëmuñu fa. Bu leen ci kenn jëmale, kuy jëmale ci France demal tukki sax nenn ko la ngay wax wax ko fa, boo ñëwee fi wax la dox sa diggante ak ñoom, boo demaatee sam réew nga noppi. Kuy activiste foofu naka activiste jëmale ko foofu, waaw la ngay wax na nga ko jëmale foofu, mais toog ca biir réew ma foofu noonu di wax ci réewum jàmbar su ñetti réew yi nii lu très danger la, parce que ñoom menace terrorisme bi daf leen a sonal sonn boo xam ne waxuñu ci dara. Ñoom bu ñuy xiif ak maraka sonn ak nangam ñoom la ñeel, sa yoon néew ci, nañ ci génn. Gis nga buñ ci génnoon tey ji tam ba ëllëg danañ ci mas a am problème, ndax noonu ñuy def wax na ko léegi ne tëj ambassade yi ne foofu sañ nañ ko, ñeme noonu taxaw foofu noonu dàq ambassade boobu tëj ko. Bu baax nag relation diplomatie bi doxoon ci diggante bi day yàqu, mu am lu bëri regard bu doon xool état bi dootuñu ko amati. Nan génn ci seen doxalin, bu la wooyee wala nag na la ñëw kaay waxtaanal ma nga waxtaanal ma, bu dul loolu boo fa demee waxal ak ñoom la dox sa diggante bi te baat yooyu bu ko ŋaang. Am na koo xam ne bi may wax ak moom fii def na Bassirou Diomaye Faye bi ñu dikkee baatu CEDEAO wuru ko woon sax a ŋaang ci gémmiñam, bu ko tudd fii boo ko tuddee rek c'est fini. Même boo ci tuddoon tudd ci jàmm ci ñoom sax tudd gi nga ko tudd donc dañ yaakaar ne am na lu tax nga wax.